La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Abarja la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Maam Seera Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Maam Seera Faal, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Maam Seera Faal, la ilaha illallah.
Bi haqqil kawsari yumnal hayaati wa ujub kasir. Rajawna ila naar faal li jannatil kawsara serifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ngi nuyu ñépp, di leen nuyu ci ndigalu Sëriñ Talla Fall mu Sëriñ Ablaye Fall Ndar. Ñoo waroon a ànd léegi, waaye xam naa mi ngi ci mi ngi ñëw, waaye comme sëriñ bi daf ñoo soññ moo tax mënatu ñoo toog ñu agsi, waaye mi ngi ñëw léegi. Di leen nuyu ci turam ak ndigalam loo xam ne ma nga bàyyi ko ci Sëriñ Amdi Fall mu Sëñ Moodu Mbenda, xalifa général de Baye Fall, li ko ñaanal suñ borom yàggal ko lool te mu ànd ko wér ba mu àggalee liggéeyu maamam bi. Nuyoo boobu nag dañ koo jël di ko teg ci loxol suñu sang bi, muy Sëriñ Mamor Mbacke ak njabootu Sëriñ Abdou Khafour, te buñ ci tuddee Sëriñ Amidoun, tudd Sëriñ Omar, tudd njaboot gi yépp. Bu dee ci wàllu leer yi, buñ tuddee Sëriñ Sidi tam, Sëriñ Sidi Mbacke, mu yóbbaaleel ñu leeri sëriñ bi. Di nuyoo bu baax, nuyoo di nuyu nuyoo boo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Li ma ko waxee léegi rek, ñu ngi ñaanal Sëriñ Mamor Mbacke suñ borom yàggal ko te mu ànd ak xéewal ak wér ba liggéey bi nga xam ne amee na ko ngir fas koo yéene liggéeyal maamam Sëriñ Touba ci dëkk bi, mu àggale ko ni mu ko bëggee. Ndax li may faral di wax rek mooy barabu murit bu nekk benn sëriñ lay am, muy ko fa gën a jege Sëriñ Touba, te kenn ku ne xam na ne Sëriñ Mamor fii ci dëkk bi moo fi gën a jege Sëriñ Touba, kon moo fi Sëriñ Touba. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax Mbàkke mu ànd ak wér. Ginnaaw nuyoo boobu tam ñuy nuyu ñi fi teew ñëpp, te defe naa bu dee ci wàllu imaam yi, bu jiitalee Sëriñ Daouda Pouy daf ñuy mën a yóbbaaleel imaam yëpp. Waaye ci wàllu sang itam, bu nuyoo Sëriñ Talla Fa sunu nijaay, Sëriñ Talla Diouf Kokki sunu nijaay, moom itam daf ñuy yóbbaaleel wàllu sang yëpp. Waaye di nuyu mbooleem ku fi teew rek, di nuyu Sëñ Ahmed Dieye, monsieur le maire Mohamed Dieye, di ko ñaanal bu baax sunu borom àggale yéene moom itam ci mébétam ci dëkk bi, ndax kenn ku ne xam ne am na yéene te jàmbaar la te mi ngi góorgóorlu. Kon moom itam ñu ngi koy ñaanal, di jël nuyoo boobu nag di ko teg ci loxoom mu ziyaara ñu mbooleem ku nekk ci baas bi te aju ci moom di ganam rek, ñi ngi jël nuyoo boobu di ko teg ci loxoom. Waaye di jël nuyoo bi itam ak ziyaar bi di ziyaare ki nga xam ne moo fi nekkoon, muy Sëñ Daouda Tine, moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Di nuyu itam waa daayira bi, te bu ñu tuddee Sëñ Maas tam dafay mel ni yóbbaale nañu ñi fi teew ñëpp. Kon Sëñ Maas, nuyoo bi dañ koy teg sa loxo nga nuyul ñu waa daayira bi, ziyaaral ñu ko ci ndigalu Sëriñ Talla Fall. Waaye di nuyu mbooleem ku fi teew nag, bàyyiwuñu kenn. Di ñaanal tam jëmm joo xamante ni daana taxaw fii bokk ci daayira bi, di suñu xarit, muy Sëriñ Abaay Diouf. Kenn ku nekk xam ne daana bokk ci biir mbooloo mi, ñu koy fàttaliku di ko ñaanal suñu borom dolli koy xéwal fa mu tëdd ak leer ci barke Maam Cheikh Ibrahima. Waaye di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ginnaaw nuyoo nag ci kàddu yu gàtt, nuyoo bi Sëriñ Mamor, Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbène dafa wax ne bu ñëwee fii ñu jotale ko ab kóllëre ak nuyoo boo xam ne feddliwaat kóllëre gi nga xamante ni moo doxoon ci diggante sa maam ju tedd ja, Maam Cheikh Anta Sëñ Gaawaan, ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy kóllëre goo xamante ni ci gàttal kenn ku ne xamoon na seen diggante ci sancub Daaru Salaam, ndax ñi ngi may wax ne jamono yi nga xam ne ku baax ki dafa rafetale Maam Cheikh Anta Daaru Salaam, wax nañ ne njabootu Maam Cheikh Ibrahima am na ñu fa desoon ñoo xamante ni am na ku ci génnaale ab mbàttu. Danoo wax ne sëñ bi dafa joxewaat ndigal ne ko na delloo mbàttu booba ci biir kër ga. Kon loolu kóllëre la woon. Ñu ñuy wax ne tam Maam Cheikh Ibrahima bi nga xamante ni mi ngi gor barabu sell bee di Touba, te ñu wax ne booba dënnub gaynde nga daan dégg ak sémmiñu Maam Cheikh Ibrahima bi, Nga xam ne fu masaana jublu daaw wëññeeku di xéwlu. Wax nañ ne maam Cheikh Anta bokk na ci ñi nga xam ne daana ko gàttandu wala daana ko teeru ak xéwal. Ba wax nañ ne sax mas naa jël ak satala def ci ndox ak ngëbub gerte jox ko maam Cheikh Ibra. Wax nañ ne bi ko maam Cheikh Ibra xéwloo naan ndox mi, wax nañ ne dafa ñaq ba tooy xepp, ba wettiku ñaq woowu cax ko maam Cheikh Anta ak wax yu rëy yam ca wax. Loolu yéen ñu ko gën a xam. Kon sëriñ bi nee na ñu ngi fedd li kóllëre googu nga xam ne amoon na diggante maam Cheikh Ibra ak maam Cheikh Anta. Ñi ngi jéglu nag bu baax a baax ci kàddu yi, waaye itam di leen xamal ne sëriñ bi dafa wax ne bu ñëwee sëñ Mamor Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekk fii yëpp nañ ñu feddliwaat seenu laxasaay, nanu sax ci ndigal tey moytul tere. Noppal sa kilifa nag mooy sax ci ndigal te moytu kere. Ñu xam ne ak Baye Fall kat am na luñ koy tuddee wala am na bët buñ koy xoolee ñi xamul, loolu sore na ak Baye Fall. Ab Baye Fall foo ko fekk day bëgg lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, di dégg ndigal, di bàyyi ay tere. Lépp loo xamante ni lu ñaaw la, kenn waru caa seen ab Baye Fall. Sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenn nee na loolu mi ngi koy wax sama, mi ngi koy jaarale sama kàddu, ma koy wax ci turu Baye Fall yi fi nekk. Nañu xam ne daal ab Baye Fall daal li ko war mooy jaamu Yàllaam lépp mooy liggéeyal Sëriñ Touba. Ndax wax nañ ne maam Cheikh Ibra waxoon na ne sama gémmiñ gu Yàlla bind, laa ilaaha illallaah moo tax mu jóg, ba mu des sama gémmiñ gi. Sama gémmiñ gi li tax muy jóg mooy sëriñ bi ndigal la, lu may ndigal la noppi na ak lu may liggéeyaat. Kon Baye Fall yëpp nañ ko bàyyi xel. Ñi ngi sant bu baax. Te maam Cheikh Ibra nag moo wax leen ne dafa am ñaari kaddu yu mu dénkaane woon. Mooy dafa waxoon ne yoonu Sëñ Tuubaa yi ñaari drapeau ci am, muy drapeau njaam ak drapeau càng. Wax ne Sëriñ Bamba Xaadim Rasuul moo yor drapeau càng gi, man Ibra Fall maa yor drapeau njaam gi. Daal ne rikk waaye njaboot gi na ngeen gore, bis bu ngeen demee ba seen njaam gi nuroog ak càng, bu boobaa na ngeen gore te nangoo doon ay taalibe. Kon ñun Baye Fall yi nañ bàyyi loolu xel bu baax. Lu xewal yi bari bari, lu xewal yi yaatu yaatu, nan bàyyi xel ne ay jaam lañ, waaye nag jaami Sëriñ Tuubaa lañ. Déglu ndigal di bàyyi tere. Kon ñi ngi nuyu ñëpp. Xam naa li nga xam ne am nañ di ko dolli, ñaanuñ ko sëriñ bi ngir ñu may ñu ko, mooy am na benn projet bu fi nekk. Li may ñaan mooy Baye Fall yi nga xam ne ñi ngi nekk ci Touba Toul yëpp di ma dégg, ñi ma sañoo jox ndigal, ñi nga xamante ni itam ay murit lañ te nekk fi te ma ñaan leen, mooy góor gu fi nekk te di Baye Fall, ñaan naa la na nga yëkkati 2000. Ñi yor wàll googu dinañ joxe numéro bi léegi. Kenn ku nekk benn Baye Fall bu ne na nga fa àgg joxe 2000 yooyu. Bu dee jigéen la na joxe 1000. Ñi nga xam ne dañ fee nekk nag te bëgg lu baax, ñu jaayante ko ngir maam Cheikh Ibra, def ko ci turu maam Cheikh Ibra. Ñi nga xam ne ñoo amee loolu, ñoom dinañ joxe numéro bi. Ku am wéef dugal ca, ku am leneen dugal ca, ku am looy joxe nga dem ba ci ñooñu nga jox leen ko. Njabootu maam Cheikh Ibra barkeeloo ko ci liggéeyu hôpital bi nga xamante ni ñun Baye Fall yi ñoo ko war a liggéey, noppal ci sëriñ bi ak waa dëkk bi ñëpp. Kon ñi ngi sant bu baax tey gërëm ñëpp, tey jéglu ci kàddu yu gudd yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Voilà, Jibi.
عليه ما أروم يسير سكوري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو السكور. نزوري وزايدي وحفظي لدى الهدى من الواسع الوهاب، فهو النذير أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي. خديما له وهو الخديم يمير. أجوري على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار.
La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.